Dérangé wu ko. Wa abnaa'i bu'ulatihinna, ay doomi borom këram mën nañ koo gis ndax seen soxna papa la, garaawul. Aw abnaa'i bu aw ixwaanihinna, wala seeni doom wala seeni frères yi, jigéen ñi seeni frères yi mën nañ koo gis. Aw bani ixwaanihinna, wala seen doomi frères yi ndax seen tante la, mën nañ koo gis. Aw bani axawaatihinna, wala seeni doomi sœur yi mën nañ koo gis ndax seen doomi sœur lañu, seen tante la. Aw nisaa'ihinna, wala seeni moroomi jigéen jullit yi mën nañ koo gis. Aw ma malakat aymaanuhunna, wala li moomoon seen ndeyjoor, mooy bi jaam di am te jaam mën na koo gis. Aw taabiina xayra ulil irbati min ar-rijal, wala góor yi nga xam ne Yàlla feen nattu bu amuñ yitte ci jigéen, góor yi xam ne Yàlla feen teg nattu boo xam ne amuñ soxla ci jigéen, ñoom buñ du ñëw ci jigéen rek li ñu soxla mooy lu ñu lekk wala lu ñu am, loolu garaawul, mën nañ ko gis. Aw tifli lazina lam yazharu ala awrati nisa, wala xale bi nga xam ne comprendre la mooy awra ci jigéen, xale. Yàlla mu ne ñii de ñoo mën a gis ziina ndaw si. Ziina, lan mooy ziina ci arab? Mooy li muy sol mu rafet lool, nga ko romb daa sa yére bi rafet na de, soxna sa parfum bi xeeñ na de, soxna si sa létt bi rafet na de, soxna si bari na, waaw, ah kii de formam bi nangam, subhanallah. Yàlla mu ne lii de ñii ñoo ko mën a gis ci moom, du garaaw. Léegi nag nañu xool li Mbàkke Saaxo wax, ñu xool bu baax a baax li Mbàkke Saaxo wax. Mbàkke Saaxo bu dee lii rek moo war a moom moo la Yàlla wax mu muur ko, mu lii rek mu muur, mooy nee na li jigéen wuuteeg góor, li jigéen wuuteeg góor. Kon li jigéen wuuteeg góor, kon boo xoolee différence jigéen ak góor weesuwul dënn ak gorom tuuti ci ndigg li. Kon Mbàkke Saaxo nee loolu ko Yàlla digal muur ko. Kon jigéen bu muuree dënnam, borom bu tuut tànk yi la ci des moom garaaw, mën na feeñ ci biti. Léegi nag waaw, loolu kon bu fekkee loolu mën na feeñ ci biti, waa mbedd mën nañ koo gis. Léegi nag lan la Yàlla wax ni ñii ñoo ay papaam ak ay frère ay doom frère ñoo ko mën a gis ci moom, waa mbedd mënuñu koo gis? Mbàkke Saaxo moom nee na fi diggante li mu wuuteeg góor moom la war a nëbb, kon loolu la war a nëbb waa mbedd mi, li si des waa mbedd mën nañ koo gis. Waa léegi nag li nga xam ne nag moom ñeneen mën nañ koo gis, waa mbedd duñ ko gis moom, xanaa mooy mu teggi loolu mu wuuteeg góor. Kon bu si am boobaa di li ma ni Mbàkke sax xam lu wax. Léegi dafa am loo xam ni spécial dafa ne lii papaam moo ko mën a gis ci moom, wala ay papay borom këram nga xam moo duñ ko denc, ay doomu borom këram, ay doomu frère am, ay doomu sœuram, ay frère am, ay moroomi jigéenam, xale bi nga xam ni xamul lu li awra, ñii de moom mën nañ gis zinaam. Léegi bu nee Mbàkke Saaxo nee na li ko Yàlla nëbbuloo moom pour góoru mbedd bi nga xam moom bokk la yi Yàlla lim ñëw yooyu yi nga xam ne moom waruñ koo gis, moom mooy lu mu ndróole lu mu wuteeg góor, lu mu wuteeg góor jigéen moom ñëpp xam nañ ko. Boo débaré ci dënn ba la ba ca balaa nga yegg ci oom ya, kon loolu moom la war a muur. Kon Mbàkke ci dégginu Mbàkke Saaxo, kon bu ko muuree, bu ko neexee mën naa génn, loolu waa mbedd mën nañ koo gis. Waaw, lan la Yàlla wax ni waa mbedd waruñ koo gis moom, mais ña nga xam ni ay doom borom këram ak ay nanga mën nañ koo gis. Kon loolu la, kon loolu bokk nag kon li Mbàkke Saaxo wax ni kon loolu foog loolu tegee, kon moo ñooñu mën a gis loola. Subhanallah, imagine baax a baax a baax li Yàlla ni waa mbedd moom mën nañ koo gis ci moom. Mbàkke Saaxo ne weesuwul lu mu doole góor, kon bu ko muuree moom mën na génn ci mbedd mi, waa mbedd bi gis la des. Waaye li nga xam nag moom ñii la Yàlla wax ay doomu frère am, ay doomu sœuram, ay papaam ak ay nangam, lii moom mën nañu gis taaram yii nga xam ne waa mbedd mënuñu koo gis. Kon bokk ak li Mbàkke Saaxo wax. Kon boobaa kon mooy kon bu loolu teggee ko moom, kon ñee mën nañ ko gis moom. Kon boobaa musiba am bi. Kon nga xam ne li mu Yàlla wax ak li Mbàkke Saaxo wax comme guddeeg bëccëg. Kon li Yàlla wax mooy lan? Moom mooy loolu mu muuru sa mbaxtal ba mu wàcc, bu nekkee moom buy génn na génnaaleeg loolu, bu defee def na lu ko Yàlla sant. Waaye nag bu nekkee biir kër bi nga xam ne ay frère am la ak ñi nga xam ni kenn ci ñoom mënu koo denc soxna, yooyu bu ko neexee mën naa dindi kol ba, bopp bi mën naa feeñ, yii mën naa feeñ, mu sol yére bu yem boo xam ni yenn parties yi mën naa feeñ ci moom. Yooyu ñooñu mën nañu koo gis ndax ñooñu àdduna du yàgg ba sooy dox seen diggante. Kon lii dafa leer, kon lii dafa leer. Mooy yooyu nga xam tey wala mu solo ba jekk parfum xeeñ parfum yi da yooyu mën na leen xeeñ, ndax ñooñu ba leen xeeñ ba yomal xiyaam mënuñu ko denc soxna. Mën na solo ba rafet, mën na sañse, mën na def bopp neen, mën na ndax ñooñu mënuñu ko denc soxna moo tax. Waaye ñi ci bedd yi mënul. Kon nga xam ne Mbàkke Saaxo ni mu juyoog alxuraanul karim dafa jéggi dayoo.
Xelam lay waxee, jubluwaayam du lenn loolu bëgg a weddi lépp loo xam ni fi la ko fekk. Loolu la bëgg a weddi lépp loo xam ni fi la ko fekk. Waaye suñu borom subhaanahu wa taala la mu wax lu leer naññ la. Yàlla nee na: wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yuxfina min zinatihinna. Bu leen dox sax yéen jigéen ñi di dóor seeni tànk ngir lan yëngal li nga xam ni taar la gi nekk seen biir yaram yi. Mooy loolu jigéen ñi takk, dox di dóor seen tànk muy yëngatu. Léegi bu ko defee góor gu ko dégg mën cee fitnaw. Léegi Mbacke Sakho nee na